Am na bàkkaar.
Waaw, doomu njaaloo ndax am na bàkkaar? Xam ngeen ni xel ci sunu xelu doomu aadama, ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji, ñoo def jëf ji ñaaw ji. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: huwa sharru salaasati, moom moo yées ci ñett ñi. Ñett ñi mooy ndey ji, baay ji, moom. Lu tax? Mu ne huwa al maau alladi taxarraka awalan lil isyaani, mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy, moo ko sabab. Loolu mooy cosaan. Mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi. Ñu ne nag bu jaamoo Yàlla ndax dana dem àjjana? Ñu boole ko ci juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo Yàlla, waaye du ñu dem àjjana. Ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul, waaye nag am na lu ko mën a laabal. Bu xutbul xawsu mu liggéeyal ko, wala mu yónni ko mu dem, wala mu bokk ak moom julli, wala mu bokk ak moom ñam, dana ko laabal, wala mu nuyu ko, mën na koo laabal ba mu dem àjjana ni ñeneen ñi ci def. Siddiq wala aarif itam mën na koo laabal. Bu dul ñooñu rek nag du dem ay, bu jaamoo Yàlla dana rëcc ci safara, waaye du dem àjjana ndax laabul. Bu fekkente ne nag jaamuwul Yàlla moom, moom ñeneen ñi ci des a yem safara la jëm. Waaye daal moom am na lu ko mën a laabal.
Juróom-ñeent yooyu lim bi nga xam ne moo ci gën a indi coow, am na ñu ko laaj biig rek, doom ji nga xam ne Yàlla def na mu bañ a judd ci yoon. Ñu ne moom ana lan mooy responsabilité, mooy ana lan moo ci tooñam, ban bàkkaar la def? Waxuñu ne day dem safara, waaye dañu ne bu dee jaamukatu Yàlla am, bu ñu nee luy responsabilité am, ba ne leen waaw, maana di taali jigéen ji tawat, nekk foo xam ne amu fa benn mbokk, kenn xamu ko, yéefar yi fab ko yóbbu ko hôpital di ko faj, mu amee doom ju tuuti, moom jigéen ji mu faatu, doom ji yéefar yooyu fab ko, yar ko ci seen diine, jàngal ko seen diine, mu xam ko ba nanguwatul lislaam, dem ba màgg ci diine jooju nga xam ne Yàlla nanguwu ko, luy responsabilité am? Kon buñ nee kee luy responsabilité am, kee it ñu ne luy responsabilité am. Ma wax li wala fi wax naan dëmm dootu laa la dem ci ñu ko gëm, ki juddu di dëmm, luy responsabilité bu dëmm amee, kooku ana lan la def? Diine dafa dul philosophie, du science. Fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Bu fekkoon ne xel rek moom la ñuy jaamoo Yàlla, suñu borom du soxla ay yónni yonent. Kon kenn ku nekk day seet sa xel, li rafet nga di ko def, li ñaaw nga di ko bàyyi. Waaye Sidna Abubakar radiallahu taala anhu dafa ne: fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Suñu diine ji ñu ngi ko tëral ci kaw toxal, maanaam ci diw laa jëlee, kooku jëlee ci diw, kooku jëlee ci saxaaba sàngam, kooku jëlee ci yonent bi. Ci kaw loolu lañ ko teg, waaye la ala munasabati al aqli, du ci àggee ni lu jub ci xel rek. Bu doon lu jub ci xel rek, ñu dem ci philosophie wala ñu dem ci science, waaye yooyu dañoo xëy diine gont, wala diine xëy ñu gont.
Mushahada, janloog secret yeneen yu bari, yoon la gudd woo xam ne bari na ay mbir, da ngay dem ba nag àgg ci siddiq, martabab siddiq. Siddiq nag, xam nga ñooñu sëñ bi wax ci Maxaaliqu Niiraan, nga xam ne ñooy, maa ngi sori. Wala xam nga sëñ bi lim na juróom-ñeent ci Maxaaliqu Niiraan ñoo xam ne bu ñu jaamoo Yàlla it du ñu dem àjjana, waaye laaraaf la ñuy dem. Daañu mucc ci safara, waaye laaraaf la ñuy dem, du ñu dem àjjana. Ñooñu ku ci nekk, kenn ku bokk ci siddiqoona yi, wala nga nekk kenn ci ñaari imaamaan yi, wala wakil bi, rawatina xutbul xaws bi, mën na laa laabal. Même bu dee doom ju judduwul ci yoon, mën na laa laabal ba nga mën a dem àjjana, dootoo dem ba sàq. Mooy sellal la, ndax moo xam da nga ko liggéeyal, wala mu yónni la nga dem, wala ngeen bokk ñam, wala nga topp ci moom julli, mën na laa laabal.
Dañoo yaakaaroon ne xëy na ñaar ñi nga xam ne ñoo def ak moom, buñ fekkente ne dañ leen di isaab, ñu dañ leen ñoom ñaar ci ñoom rek la war a yem. Waaye ki nga xam ne moom dafa judd, yoonam nekku ci, bu ci bëggee dugg sawara, bu jaamoon Yàlla boo war a dugg àjjana, ñoom nar ko see dugal sawara daal. Loolu bëgg nañu kuñ ci dolli ak leeral. Jazakallahu xayran. Waaw, juróom-ñeent yooyu ñu lim ñooy ahlul araaf.
Kenn ku ci nekk am sabab bu tax doo lakk, am sabab bu tax doo dem àjjana, ñu dëppal leen laaraaf. Am na sax ak loolu lépp, kenn ku nekk ñoom am na lu la mën a sellal, raxas la ba nga dem àjjana. Moo di ki am maqaama ci Yàlla ba dañ tudde ko xutbul xaws, nga bokk moom julli wala nga bokk moom lekk wala nga liggéeyal ko. Al ulama rabbaani yooyu noonu looloo ko mën a sellal ba mu dem àjjana. Maanaam ci juróom-ñeent ñooñu ku ci doon. Léegi nag kenn ci yee ci jaaxal ci àtteb xel moo ci gën a doy kéemaan, ndax Alquran nee na wala taziru waaziratun wizra uxra, benn bakkan du bàkkaarloo bàkkaaru keneen. Nit ki jëf jëf ji nga xam ne ak ñëw la ba noppi yow nga gàddu bàkkaar ba te yow jëfuloo, jëfuloo, waxuloo, Alquran dàq na ko. Kon nag kii doom ji nga xam ne du doomu yoon, lan ko yóbbu laaraaf bu jaamoo Yàlla? Ñu ne sallallahu taala wa sallam nee na huwa sharru salaasati, mooy kees bi ñett ñi. Ñett ñi mooy kan ak kan? Ndey ji, baay ji, moom. Ñu ne lu tax mooy kees bi ñett ñi? Mu ne huwa al maau alladi taxarraka min isyaani, moom mooy ndox mi nga xam ne moo yëngu ngir war a jëm, ngir jëm ci mooy. Mu cosaane kon ci fétti rox mooy. Loolu kon di lu jiitu juddoom ñi nga xam ne ci sañ-sañ suñu borom tabaraka wa taala, Aadama ak Iblis bokk nañu jëf benn mooy mu daal ci alak ci ba faw. Aadama ñu ne ko bu lekk ci garab gi, mu lekk ko. Iblis ñu ne ko sujjóotalal Aadama, mu lànk. Mu alak Iblis, jéggal Aadama. Lu ko waral ci azal ban Iblis ñaari bàkkaar la def. Bu ñu defee benn bi kibru la, kibru rëy, Yàlla dong ko jagoo te ko ca fekk mu lakk la. Ñu ko waxee al kibriyaau ridaa'i wal azamatu izaari, fa man naazaani fi waahidin minhuma, ñu ko waxee ci beneen ma lakk ko te du ma ko faale. Iblis dafa wan ne moo gën Aadama, kon rëy na, rëy boobee mu tax bii ba tax na mu lànk bañ santaane bi Yàlla bi. Bi nga xam ne itam Aadama ci boppam lekk na ci garab gi, Iblis moo ko añaane ba giñal ko ci Yàlla ne ko dama lay laa biire, boo ci lekkee da ngay nekk malaayika, doo dee mukk ba faw. Suñu borom dafa bañ rek nga nekk malaaka. Ko kon ñaar ñëpp moo ko bañ, waaye mooy mooy la rek def li ñu tere ak bañ li ñu digle, ñaar ñëpp bàkkaar lañu. Waaye Aadama sabaqat bihi al inaaya, al inaayatu rabbaniya moo jiitu ci moom. Iblis kaana fil azal, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy wax libre arbitre, waaye am na limite, am na fu mu yem. Ndax daf ma sa am ku ñuy wax Usmaan. Usmaan ci Madinatu Munawwara la dëkkoon. Bi ñuy xare ji Uhud, mu lànk bañ a dem, jigéen ñi di ko xas, amuloo jom, moom la tekkiwoo dara, da nga ragal. Ba mu jóg woo doon dugg koŋam ak xeebam, jàppee jaaseem ak fettam, dem di xare ji. Nekk jàmbaar lool. Bi ñuy xare, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay gaay ne leen ku bëgg gis ku dem safara na xool kii. Booba am na ñu bari ñoo xam ne gëmoon gëm nañu, waaye mbir mi daal leen ci seen xol. Ndax gannaaw gëm Yàlla ak yonent bi, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jihaar, joxe sa bopp, mooy li gën ci li nit mën a def. Nit ci di ko def ba noppi war a dëkk safara, jaaxal na leen. Bi ñu wàññi ko jóge sa jihaar ji, Usmaan fekk jam nañ ko, blessé nañ ko blessé yu métte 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 ba mënatu ko wuy. Ñu ne ko, mu ne moom day dee rek. Ñu ne ko kon da ngay dee tey, doo yow kon ñeenu la, ndax dee nga ci jihaar, Yàlla jënd na sa bakkan, jënd na ko àjjana, yow da ngay texe. Mu ne texe lan? Àjjana lan? Man xeexuma ngir benn àjjana, damay xeex ngir sama maam yi dëkk Madina Munawwara, waa Màkka bañu ñu not leen di leen moom. Man sama jaloore bopp ma tax di xeex. Daal di métti bi ko doon métti ci blessure bi, mu daal di fab xeej bi butti bopp, jam boppam. Ba mu ko defee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw taxaw ci ko ne leen daañu bind kenn ci yéen ci àjjana, ñu jëf jëfi waa safara, di jëf jëfi waa safara, di jëf jëfi waa safara, ba kenn saa rek dese ko, mu jàdd jëf jëfi waa àjjana, dugg àjjana. Daañu bind kenn ci yéen ca safaan ba, ñu jëf jëfi waa àjjana, di jëf jëfi waa àjjana, ba kenn saa rek dese ko, mu jàdd jëf jëfi waa safara, ñu borom boole ko safaan.
Xadis boobu ñu ngi ci Saxiixul Buxaari, kon xadis bu wér a wér la. Nga xam ne kon suñu borom am na wàll, ndax kàttanam ak sañ-sañam moom lépp, bu ko neexoon doomu aadama yëpp jaamu ko mu ngi leen sar, bu ko neexoon doomu aadama yëpp may ko mu dugal leen àjjana, bu ko neexoon mu fab doomu aadama yëpp may leen beneen doomu aadama ne moom mu sañ leen a lekk wala mu sañ leen a liggéeyloo, te ku ko ci mooy mu dugal la safara. Suñu borom yafalu maa yashaa'u laa mu'aqqiba li hukmihi laa yusalu ammaa yafalu wa hum yus'aluuna. Naka bu dee ci àtte xel gis nga dellu nañ ci
Doom ji ñu jurul ci yoon mën na nekk ilimaan, sib nañu nag mu nekk imaami ratib. Dara waralu ko lu dul ilimaan dañoo bañ mu am lenn luñ ko mën a xeebe wala luñ koy jame, donte liñ koy xeebe du lu xeebu it, waaye ñi muy jiite, ndax jiite dafa mel ne ramu, ki lay jiite dafa war a nekk koo xam ne fonk nga ko, yëg nga ko ci sa xol mu doon dara. Dañu ne sib nañu ilimaan ratib jooju mu nekk ko am ay góom, sib nañ ko. Ku dëkk ca kaw wa gàtt mbubb wala mu salte, sib nañ ko. Doom jooju ngeen waxoon léegi, sib nañ ko. Koo xam ne dañ ko moom, moom léppam ci ba muy am, sib nañ ko. Lépp loo xam daal mën nañ koo jame nit, wala ñu xamal ko mooy, wala ñu xamal ko lenn loo xam ne mën nañ ko koo xeebe rek, moo xam doom jooju la wala keneen ku dul doom jooju, loolu rek. Ndax kii jiite day ramu, te ki lay ramu boo ko xawee xeeb ci wet lu bon bon rek dootu la mën a ramu. Te jiite lu rëy la lool, ndax bu ñu
Kon mbokk yi, ngeen jéggal ma. Ma tàggu leen dem ci yeneen i itte.